Beneen jéeya, beneen naqar, beneen tiis amaat na ci réew mi ginnaaw lakk-lakk bi nga xam ne moo am démb fële ci hôpital Maam Abdou Aziz Sy Dabakh ba 11 bébé daal di ñàkk seen bakken. Tey nag benn femme buy wuyoo ci turu Daba Coulibaly moo ñàkk bakkenam fële ca immeuble bi nga xam ne moom la SGBS nekk ca avenue Roume nekk ca ville. Moom nag troisième étage la jógee daal di daanu, daal di ñàkk bakkenam. Mu ndiru ab xaru d'après nag témoins yi fa nekkoon. Laata muy def loolu daanu na def ay va-et-vient pendant 15 minutes laata muy tëb di xaru. Ibbi nañ nag ab l'enquête ngir xam lan moo sabab ab lan moo ko poussé ngir mu def jëf ju ni mel. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla xaare ko àjjana te yeesal yërmande ci kawam.